Kon
Mooy sëriñ at.
Al majnunul
Afwan, al majnunul aaqil, man al aaqil majnun sax. Al majnunul aaqil moo la fa jiitu, incha Allah.
Loolu am na kon, am na, bismillah, loolu am na.
Waaw, Ibnu Taymiya wax na ko de.
Al aaqil.
Ah.
Waaw.
Am na al majnunul aaqil.
Ah, Ibnu Taymiya wax na ko de, te Ibnu Khaldun andi na leen ci diwaanu Mubtada wal xabar.
Laa ilaha.
Ñi ñu tuddee uqalaa ul majaanin, suufiyanke am na ñooñu.
Laa ilaha illallah. Kon kay moom doonatul dof nag.
Waaye en tout cas Ibnu Taymiya man ci moom laa jëlee tur bi sax, ndax moom moo ñu indi ci Majmu Fatawa ci volume 11 bi.
Ah, loolu la xorom.
Waaw, xam naa nag sa mbokk yi ñoom duñ xam loolu. Bon, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Xaadim, maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziar owed rabbi, di la sant ci waxtaan wi, am na solo lool.
Delloo ziyaar bu baax yaaram.
Leer na lool. Boobu ba léegi ñoo ngi ci suuf di tapoter tey di ko topp, ndax waxtaan yu mel nii, wax dëgg Yàlla, man mënuma comprendre ñuy ñu duñ ko tapoter ba live bi sécurisé wu lu may ñuy nekk ay 10K ak ay 20K, 110, 118 yi nekk nii sax man xeeb naa ko, wax dëgg Yàlla. Waroon nañu àgg ba ay 500 nangam K nga xamante ni. Birthday, xam nga birthday la ñu xam, duñ ci mën dara parce que yaaraasiwu leen fuñ ci jaaree dañuy.
Waaw, maam, dégguma la sax, waaye léeg-léeg da ngay dugg ci live boo xam ne kay wax la muy wax amul benn njariñ wala teg ko sax ci xam-xam, nga gis ñu bare bare bari toog di ko diglu te du wax lu am njariñ sax, wala wax dëgg.
Wallahi, wallahi, su ko defee live yi mel nii, lépp luy sécuriser live bi, mbokki dañ ko war di ko def, di def fleur yu vert yi ci suuf, live bi di gën di yéeg. Ku am ay fleur di ko maye, ñi mën a tapoter di partager, loolu dafay tax live bi TikTok favoriser ko ba nga xamante ne ni ku dugg rek da nga koy gis, ndax njariñ la buñ ko tegee ci penc mi. Ko gis nga xaalis ni nga koy leeralee, téere yi mi dellu da lay wóor ne lii ab gëstu la boo xamante ni daj na ci ay coono. Gëstu nag nit ki daj ay coono muy xam-xam di la ko andil gratuitement ba pare, yow li koy favoriser ba tax njariñ li gën a yaatu wala mën koo sécuriser ba tax yow sax njariñ li jot ci yow doo ko def. Souvent léeg amee live bu war a am solo, gars yi jaar fa signalé ko, dégg nga maam, réseau bi di daw ak di dem ak ñëw ak dagg ak def yu ñàkk fayda, alors que leen doon ko war a mooy ñàkk a tapoter, ñàkk partage yu bari ak ñàkk sécuriser live bi. Loolu nag war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di nuyu maa ngi sax moom, xam naa moom seen Xaadim moom fu ma leen fekk moom, xam naa ne nekk ci suuf rek mooy baax, su ko defee di xambu. Léegi léegi maa ngi ci suuf.
Baax na rek.
Naan ko bu bàyyi de, question bi dana ko tontu de. Waaye dégg naa nguur nu mu tuddati waay, ko xoroma ko bañ ko defee daa ngëb tibb suuf rek. Borom mbaam yi fàtte tur wi lool. Ba ko waa ji defee laaj ko question bu ko jaaxal, daa ñéeg jéeg ngëp tibb suuf rek ne ko wàññee suuf si, boo ko wàññee ma wax la ko.
Joxaa xaar joxaa.
Joxaa, waaw kay, joxaa waaw, borom mbaam yi.
Amirul majanin seet tët.
Kooku kay mooy
Waaye waxtaan bi am na solo. Sëñ Xasan, ñoo ngi lay sant ci ni nga modéré jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, modération bi am na solo lool. Xam naa waa ji fi jaar noonu adduniya moomu, li ci lisaan wax rek laa ciy wax. Man bi mu njëkkee bind ci suuf sax, maa ngi koy tooñ ne ko yow boo amee fi dëgg yégal nes tuuti ma gis ko mu ne ñolong ci kaw, waaye ni ma ko gisee mu ne ñolong ci kaw laa séentoon ay xelam bettu moo ne dana fàtte ay dàllam. Ndax bu dee mbirum bidaa, maanaam ñoom ni ko Sëñ Xaadim waxee, képp koo gis muy dàq al bidaa xasana, ku nekk am na lu muy teg ca wet ga. Demal ci ku mel ni Imaamu Shaatibi ci al-I'tisaam, bi mu koy dàq lu mu teg ca wet ga, marsalat nu ñu tuddee wuy jaay lu ma doon maslaxatu mursala teg na ko ci wet ga. Te maslaxatu mursala amul sikk ci ne bidaa xasana la. Maanaam dama même pas que maslaxatu mursala, mais sunna taqrir yi bii rek maanaam bidaa xasana la, ndax la muy aslu sunna taqrir yi mooy loo xamante ab saxaabi yu moo ko def ci propre ijtihaadam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yem ci daal koy iqraar. Waa kan moo ñu wax ne saxaaba yi li ñu doon def ci seen propre ijtihaad Lépp def nekk ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko. Seen ibaada yi ñu def seen biir, kan moo ñu wax ni yooyu amu ci yoo xam te ni seen sunna taqrir yoo xam te dañ ko faatuwaale te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko benn yoon? Te li koy gën a firndeel mooy ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nañ ci saxaaba yi ñoo xam ne def nañ yu bari yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko. Masalan, bi ñu demee ci taarixu Dimasq bi Ibn Asakir, taaddudul jumaat bii ñu xam nii nga xamante ni ajjuma yu bari day am nii, loolu amut a jëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te pourtant Medina amoon na ñeent ba juróom-ñaari jàkk juma, te bu ajjuma jotee dañ tëj yëpp ñëw julli si juma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ xam ay ajjuma yu bari. Mais loolu la kenn ko moom, kenn mënut a wax ne lii du jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la. Mais est-ce que kenn sañ naa taxaw naa loolu bidaa la? C'est-à-dire gars yi dañoo koy rawut seen pas-pas bi moom, ni ko seen xarit waxee, dafa def tanaqud bi, maam jëmmi pas-pas bi rek, pas-pas bi rek mooy tanaqud bi hadisaat yi li nga xamante ni moom la ñuy jéem a toppee imam Shaatibi ci ne bidaa ne xasana tanaqud la. Waaye effectivement maam jéem a dàq bidaa xasana moom mooy tanaqud bi hadisaat yi.
Parce que xam naa su ma ci amee ndigal ma dugal foofu lu ndaw benn commentaire, ndax dangaa wax lu am solo ci Shaatibi, maanaam Pourquoi ñi dem topp imam Shaatibi rek ne wëng wëng ci ginnaaw, wëng wëng ci Shaatibi, lànk na duñu bàyyi Shaatibi?
effectivement.
Ndax lan? Shaatibi taalifa na al-I'tisaam, te pourtant Shaatibi téere boobu mu taalif tuddee ko al-I'tisaam, ubbi na ca buntu bu yaatu, rotal ci 40 asar ak lu teg, loo xam ne matul 50, waaye 40 yi moom tegal na. Di wax, maanaam di wax di asar bu nekk la muy wax, la muy wane mooy waa tasawuf niñ jàppee ci sunna, niñ nekkee ci sunna, ak di li layal ne waa tasawuf ñooy kuréel bi gën a jàpp ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Te loolu mi ci biir kitaabul I'tisaam boobu noonu. Te pourtant ñoom, comme Saalih Fawzaan ci téere bi tudd Aqidatu Tawxiid wa maa yudaadduha, da ngay fekk mu naan la ku bëgg a xam bidaa demal ci al-I'tisaam. Ah, léegi boo demee al-I'tisaam nga ubbi ko, nga dem ci al-wajhu raabi' ci awjuh yooyu mu doon yaatal, nga gis ko ahlu tasawuf la ko jagleel, di wax ne waa tasawuf ñooy kuréel bi gën a sori bidaa. Léegi pourquoi? Ñaareel bi mooy Shaatibi ci jëmmam, ñoom Shaatibi ci jëmmam wax na leen lu doy waar ci jëmmam, ndax Shaatibi boo demee ci téere bi tudd al muwafaqaat fi usul sharia, ma ngay wax ne lii wahabi yi fas ci xamlul ayaati ala zawahir, xamlul ayat al mutashabihaati ala zawahir, loolu ak ndof la ak réer. Pourtant ñoom Shaatibi moom da leen jàppee ñu réer ak ñu dof. Moo tax am na ko yeewu ci ñoom, bi mu yëgee ne Shaatibi loolu la wax, da koo takfiir. Yaakaar naa docteur Xaalid Ali Mari jële ba mu yëgee ni, xam nga ndeysaan daa jàngutoon al muwafaqaat, jàng al i'tisaam rek, fa mu doon naan Shaatibi ci ahlu sunna, ahlu sunna, waaye ba mu yëgee ne Shaatibi wax na loolu ci al muwafaqaat ci ñoom, da ko def ab yéefar. Loolu Xaalid ibn Ali Mardi kenn ci ñoom moo ko def. Maa ngi lay bàyyi nga àggale, loolu dafa am solo lool. Moo tax ma ne xaaral ma commenté rek, incha Allah.
Loolu kay, loolu sëñ bi mënutoon a ñàkk jàll. Te li ci gën a yéeme, ñoom ni ñu dàqee tasawuf jumlatan wa tafsila, Shaatibi boo xoolee même muwaafaqaat da ngay gis sufiyaan yu bari mu tudd leen, tagg lañ nekkoon ba pare saxal ne jëmmi sufiyaan yi ci boppam ñoom ci ahlu sunnat wal jamaa lañ bokk. Ni nga ko saxalee ci I'tisaam, noonu la ko saxalee ci al muwaafaqaat. Te loolu nga wax ne suñu xarit, loolu dafa bokk ci seen baax. Man dama koy gis ci ñu bari ci ñoom, surtout docteur bi nga xamante ni sama doom bàjjen la. Léegi moom damaa ànd ak docteur, dama koy gis ci moom lu baree baree bari. Ibnul Xaaj, heure bu ko arrangé mu jël, heure bu ko arrangé wut mu yan ko lu mel ni xemee. Xool bay wax ci saddu rixaal, lu ne yàq na ci Ibnul Xaaj, moo Imaamul Ghazali radiyallahu anhum. Heure boo xamante ñoom noonu lañ mel moom, ñoom borom xam-xam, heure boo xëyee du leen arrangé benn téere, dañ ko duñ andi ci même téere bi. Bu faxaate lu leen arrangé wul, ñu jàpp ko yan koy takk fii nag tabdi'a, lu ne ñu yan ko ko. Ñoom moom loolu mooy seen melokaan. Moo tax xam naa ne képp koo xamante ni ngi jàpp ci ñoom, wax dëgg Yàlla jàppoo ci loo xam, ndax musuma gis ni ñu ñàkk honnête ci xam-xam ñu mel nii. Wax dëgg Yàlla, xam nga mun ma comprendre benn téere nga jël ci ñetti yoon. Boo ñëwee tey da nga koy tagg, boo ñëwee tey da nga koy indi pour xas ko. Am téere ke da ngay jël lépp mbaa nga sànni lépp. Waa ilaa sax nit ki moom pas-pasam nga jël ko mbaa nga sànni ko, mais mën loo wax ne nit ki pas-pasam baaxul, te bu la arrangé nga boole ko ci yow tey, bu ëllëgee nga génn sa bopp. Xam naa ñoo ngi jégg waxtaan.
Maanaam loolu sax ma ngir Yàlla it ma dugal, ndax yow da ngay suñ man da ngay sul lu am solo loo xam ne Lii dama mu gaaw a dugal fii boobu mën naa koo fàtte, ndax comme loo ko waxtoon ci saxibu taqdis def na ko ci Suyuti. Boo àggee ci téeréem bi, maanaam boo àggee ci Suyuti, ci téeréem bi tudd Jinaayatu il Fasid bi muy radd albatiniya. Xam nga Suyuti daa taalif téere ci daa bokk ci ñi taalif téere di radd albatiniya, maanaam al mustadhariyatu albatiniya, maanaam di afwan albatiniya, ma afwan almustadhariya, albatiniya laa bëgg a wax. Téere Ghazali bi moo tudd almustadhariya, kuréel bi ñu tuddee albatiniya, alqaramita. Xam nga Suyuti dafa taalif di leen radd. Léegi comme moom docteur moom day radd albatiniya, faaw mu dimbali ko ci borom xam yi lañ mas a radd, mu xool wan yoon la jaar, mu jaar foofu. Mu dem tànn imam Ghazali, di sukkandikoo ci imam Ghazali. Demal ci aljina tawil fasid, buntu bi mu ubbil albatiniya, wallahi 99% ya ci al Ghazali, ci imam Ghazali di ko jëlee. Xoolal, da ngay ubbi page mu ne imam Ghazali bi muy radd batiniya nee na leen nangam, moo tax imam Ghazali leer na seen ak réer. Noonu la koy toxalee, di sukkandiku ci imam Ghazali, comme si que kii naan imam Ghazali mooy sëriñam. Bi muy radd batiniya yi la ci ëpp ci fadaihul batiniya bu imam Ghazali, téere boobu tudd fadaihul batiniya, ci la ko toxalee. Mais gis nga bi mu ñëwee ci tax asxar, lu mu wax batin, lu mu wax imam Ghazali, ne imam Ghazali naafiq la woon, maanaam kaana zu awjuhin kathira. Lu mu ko wax imam Ghazali daa bokkoon kaana min ahli al ittihad, kaana min al ittihadiyin. Am na sax mi am na foo xam ne imam Ghazali day wax ne, day wax naa imam Ghazali ak a neexoon, ak a neexoon, ak mën a yéene woon nga tego ci siraatal mustaqim balaa ngaa faatu. Te noonu mu ko defee Ghazali, noonu la ko defee tamit Suyuti. Xam nga Suyuti bi moom ci fadaa'il batiniya tamit, xam nga Suyuti taaf na benn risaala bu ndaw di radd al batiniya, mu dem toxal ak Suyuti, bu Suyuti arrangé ko, muy jël ci Suyuti lu ko neex. Mais bi mu ñëwee ci xadiisu man ra'aani fil manam fa yaqaza, comme Suyuti di ci taalif téere tuddee ko Tanwiirul Xarak fi jawaazi ru'yati nabi wal malak, mu ne Suyuti mudallis la. Xam nga lii dafa doy waar. Dem ko def bëri na de, def na koy kadalika al Izz ibn Abdissalaam, def na ko al Izz ibn Abdissalaam. Am na fu mu ko taggee, ñëwaat feneen daane Izz ibn Abdissalaam daa bokk ci kooyal ahli kalaam yi nga xam ne yu jar a moytu lañ, ndax daa nekkoon ku am tur, ku am influenceur, bañ na ba tuddee sultaanul ulama lañ koy woowee. Kon kooku dañ ko war a moytu, sultaanul ulama. Def na ko Izz ibn Abdissalaam, def na ko Suyuti, def na ko al imam al Ghazali, def na ko ñu bare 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 bare, def na ko kadalika Abi Nuaym, Abi Nuaym Asbahani def na ko. Xam nga Abi Nuaym Asbahani téere maanaam moom ngay moom bu mu nee la borom def na ko borom xam sàngam rek, faaw borom xam def wax na lu baax ci waa tasawuf wala mu wax lu baax ci al Ashaira. Dafa doy waar, c'est grave. Àggaleel, bismillah, maa ngi tudd baax ci rek bi.
Ñëwaat la, man maa ngi doon daanee sax. Kon maanaam lii mooy pas-pas bu kenn mënul comprendre xeetu pas-pas la. Yow koo xamante ni su fekkee ne borom xam-xam yi wax nañ lu la arrangé, nga jël indi sa téere tàgg leen fëgg ba mu jekk nga def. Bu nu waxee fee ci ñi ngay lu la arrangé wut, nga jël leen sànni leen baat yi gën a ñaaw. Moo tax man docteur su may wax ci moom, maam su ma koy saaga du ma ko tey. Man boo xaw ma saaga, mais su ma naan waxu dëgg, ma du ma ko tey. Man naa sama saaga saaga mooy waxu dëgg. Ba balaa maa wahabi yi di ma capturer jàpp sama saaga saaga mooy waxu dëgg, waaye su ma naan waxu dëgg du ma ko tey. Ndax maanaam léeg-léeg da ngay xool ñàkk dëggu gi moom moo lay yëm ba jéggi dayoo. Ñàkk dëggu gi daf lay yëm ba jéggi dayoo. Kon xam naa maa ngi jël waxtu bu bari te ñu fi nekk ñëpp ay kàngam la, man may am yambar moo xamul tuddati. Ñoo ngi teewlu si Xaadim di soññ bu baax mbokk laaj fi mel nii nañ koy sécuriser ngir Yàlla rek, lépp lu mu laaj ci sécuriser nañ koy def. Ñoo ngi jégg lu baax a baax, sant nañ baax.
Macha Allah.
Man daal xaw ma fan lañ jëm rek. Borom xam-xam yi mel ne ñoom suñu acte ñi buñ ñëwee naan ñoom ñooy doog a daara yi, kon sama classe gi, sama classe gu rëy la gi, fan lañ jëm rek? Yéen borom xam-xam yi, bu ngeen gaaw a leeral diine ji, ah, am ngeen responsable de, yéen borom xam-xam yi. Tàmbale ko ci yow acte jaare ci Cheikh Habibou, ah, ak ma Isa. Yàlla moom yow ma sax su dama ko ñaan Yàlla na dee, waaye borom xam-xam la. Bu ngeen leerul yëf yi, gars yi danañ ko yàq des, bu war ngeen ci am responsable ay naam. Waaye daal suñ acte sa njañse yi dafa jur ay njañse yu nekk sama bopp bi yoo xam ne xam naa boo njañse wutoon du ma ko xam. Maanaam mën naa bañ a toog sama xel mi. Dafa am solo trop wallahi. Maanaam li mu wax nii du jar bàyyi xel, maanaam maal ote nu ñu koy waxee sax, naa wax li ma xam, maanaam ñàkk a maanu ci wàllu xam-xam. Waaw, ñàkk a maanu ci wàllu xam-xam. Ni mu ko waxee sànq fi ne nii nguur sa waajooj noonu benn dongab Ibnu Usaymin la daraan tagg imam Shaatibi, waaye ba mu yëgee ni ba mu demee ba jàng ndeysaan ba bis yi xamal ko, ba bis yi xamal ko guddeeg bëccëg yi xamal ko ci ne ko Shaatibi bi yàgg moom bokkoo leen fu ngeen di naane.
Da koo takfir, def ko bi yéefar carrément. Ba pare takfiraale Saalih Fawzaan mi doon tagg Shaatibi. Xaalid ibn Ali Mari yemul loolu, takfiraale Saalih Fawzaan mi doon tagg Shaatibi. Maanaam ñoom bu ñu xasee ba problème mooy bu ñu xasee ba takfir, du yem ci ki takfir dong, waaye dañuy takfiraale ka nga xam ne jàpput ne kiñ takfir ab yéefar la. Maanaam buñ exemple buñ takfiree si Habib, duñ yem ci takfir si Habib dong, waaye man mii su ma jàpput ne si Habib kaafir la rek, ñoom ma dañ may takfiraale ca ñàkk a gëm gi ma ñàkk a gëm ne si Habib takfir la. Loolu wax loolu leeral naa ko ba tàyyi ci téere bi tudd Faslul Xitaab fi taxriifi kalaami rabbil arba, déedéet, afwan, Faslul Xitaab fi bayaani madhab ibn Abdul Wahhab bi kii bind, bi Suleymaan ibn Abdul Wahhab bind. Waaw, doy na war trop, doy na ajib. Léegi xam naa da ngay jox kenn kàddu gi ba pare nga ñëw ci xadis boobu nga doon wax ci Ibn Mas'ud. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf.